Taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen, ndokkee leen bu baax a baax, ànd bu rafet bi ngeen ànd ak site internet Mouride TV, di leen ziar bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex ak seen émission Jotaayu Soxna yi. Jotaayu Soxna yi, seen mbokkum taalibe, seen xarit, seen wóllëre, Soxna Awa Touba Diop Yaay Fall moo ci nar a seq ak Sëriñ Mamoun Bousso, suñu xarit. Waaye balaa loolu, dañuy nuyu ak a ziare Sëriñ Touba, Sëriñ Muntaxa, ñaanal ko Yàlla suñu Borom guddal fanam lool te wéral cëram. Waaye noonu lañ koy ñaanalee sëñ Cheikh Jëmb Fall, mboolem njaboot maam Cheikh Fall gi, waaye mboolem seex yoonu murid gi, ñoom ñëpp ñu ngi leen ziar bu baax a baax, di leen ndokkeel, di leen ñaanal jàmm. Sëñ Modou Mamoun Bousso, bi ñu la nuyoo, ziar la, yaa ngi ànd ak seen site internet Mouride TV.
Auzu billahi min alseytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ginnaaw bi ñu sante suñu Borom subhanahu wa taala, julli ci yonentem bu tedd bi sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi gërëm Seexina Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul, jëwrini yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di ñaan ci Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala mu dolli nu ko fayal, dolli leer ak njëggal ak yërmande mboolem njabootam ga, te defal ñu ci bernde sunu yaakaar ak Seex Saalihu Mbakke Xaadimu Rasul, yàggal fi xalifaam bii ko fi nekkal di sunu bunt ci moom, Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbakke Sayful Islam, gën a yàgg, gën a wér, gën a mucc, gën a ami ndam. Defal ko kilifaam di sunu kilifa, di kilifa ak yoonu murit bi yépp, di sagab yoon wi, di ndamul islam, Cheikh Mouhamadul Muntaxa al Karim. Ñaan sama Borom subhaanahu wa taala fanam wi di aw doj, may ga Yàlla defaloon yonente Yàlla Noox mu dund limub 3000 ci ay at wala limub 1000 ci ay at, du doon mucjisa mukk ci suñu Borom subhaanahu wa taala mu mën koo rafaatale Cheikh Mouhamadul Muntaxa, te Yàlla na ko suñu Borom defal ci moom. Di siyaare mboolem njabootuk Sëriñ Cheikh Jëmb Fall gépp ak mboolem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye di siyaare njabootuk maam Cheikh Mouhamadul Mbusoobe ak njabootuk soxna Jaaratullahi Mariama Buso gépp, di siyaare mboolem cheikh yi Sëriñ Tuubaa yi ci biir Sénégal yépp, di nuyu bokki taalibe murid yi ñu bokkal Sëriñ Tuubaa, rawatina mboolem ëtti këri diine lislaam yi nga xam ne ñoom lañ feggool te bokk ak ñoom diine lislaam, di waggar ndonal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di siyaare kër gii ñu dalal tey, ñu fas yéene am ak ñoom jotaay bu am solo, muy Al Mouride TV bu Touba, bokk ci alal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, bokk ci ay fàgguteefam, waaye bokk ci liggéey bi nga xam ne sama Borom subhaanahu wa taala nangul na ko Serigne Touba ci biir liggéey bi mu doon liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mboolem jumtukaay yi nit munta ñàkk ci ak dundam, Serigne Touba fàgguloon ko ak njabootam, sama Borom boole ci kër gii ñu tuddee Mouride TV, mu nekk site internet boo xam ne dafay yaatal ab liggéey ci xeet li mboolem xeeti yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay siira ak i xam-xam.
Sëriñ Modou Mamoun Bousso, ci li nga xam mooy nuyoo bu am solo bi. Waaye sëñ Modou Mamoun, dañoo gis ni sëy yi yenn saay mu am ay jafe-jafe, ñu doon xalaat ni yenn saay mu doon ci góor gi, waaye nag yenn saay mu doon ci jigéen ñi. Ban jàngat ngay am foofu ci diggante sëy yu gaaw a tas yi? Ndaxte du li nga xam mooy ngoro yee ngoro gi foog naa dina fi am xanaa.
Jërëjëf soxna Awa Touba Diop, muridu Xaadimu Rasul, soldaarub lislaam ci mboolem kër soxna yi. Ñi ngi ànd ak yow jotaay bi, di ci am mbégte bu baax, di la nuyu, di la siyaare, di la beral sa nuyoo bopp, ndax bu nu amee wàccuwaayub mën a am feggoog yow ci jotaay bi, dañ ciy santaat suñu Borom, waaye di la ci gërëm, ndax lépp sabab bi ci yow la jaara, ginnaaw bi ko barab bu kër gi tedd gi soxlaa ngir bëgg xettali njaboot gi nga xam ne ñoo nekk ci néegu sëy yi ak lenn ci góor Yàlla yi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk néegu sëy ya ñu di ko war ko waggar. Wax lu am solo ci jafe-jafe yi nga xam ne jigéen ñi ñi ngi koy dund jamono ji ñu toll ci néegu sëy, ba ànd yomb lool, ba bu weeru sëy taxawee, lu mel ne gàmmu wala lu mel ne Kazu Rajab, dañuy gis ne day mel ne weer yooyu dañoo dem ba jagleel ko néegu sëy yi.
Nga xam ne liñ ciy waral ci ay soxna ñuy tàbbi ci néegu sëy, kenn du xam nu lim bi toll, xayma ko day jafe. Lu doonoon bagage ci marché bi, lu doonoon yére ci marché bi, ak lu doonoon xeetu jumtukaay yoo xam ne jigéen da ko mënta ñàkk soxla ci néegu sëyam, day mel ne période boobu seen jamono lay doon. Waajtaay weeg njënd geeg jaay gi ak ni muy doxe, ba ci daamar yi nga xam ne ñoo leen di baaxoo yóbbu ci barab ya nga xam ne fa lañ bëgg a dem ngir sëyi fa, ni ñuy jóyalantee ci pénc mi, ci foo mën a dem ci gox yi ak goxaat yi, dafay bari bari go nga xam ne da ngay dem ba jàpp ne lii rek mooy xew ci suñu réew mi ñu nekk. Te waxtu wa nga xam ne ca la ñuy dem, day mel ne boo si amee ab seetlu dëgg-dëgg, da ngay gis ne weer wa ñu demee bala moo delsi, ñu wàññi ko waat, delluwaat fañ jóge woon toog ba defeeti sëy mel ne lu bari lool. Mu indi ak jàngat goo xam ne gunu war a def la ci nation bi ñu nekk, ngir ginnaaw mel na ne feebar la bu tabbi ci sunu biir te njëlbeenu toon noonu lu nu dab la, war na noo xool ci yan taxawaay wala yan tolluwaay lan toll di ca jëflante ba tax feebar boobu dab ñu ne ci sunu biir, di indi ay loraange ci ànd bi nga xam ne mi ngi am ci néegu sëy yi ci diggante góor ña ak jigéen ña. Mu mel ne danga cee laaj laaj bu am solo, ndax ci côté góor ñi la wala ci côté jigéen ñi la? Ñaari côté yépp la. Ku ci ne daf cee am rôle boppam boo xam ne saa bu ko ca noppee joué, sëy ba teqalikoo ga da cay dal di yomb lool, ndax ku ci ne dafa am loo xam ne moom la la suñu borom subhanahu wa taala sant ci sa morom, ci ànd gi ngeen ànd muy sab nawle, ngeen ànd jaamu Yàlla ci jaamu bi Yàlla buy sàkkoo jaamu Yàlla ci yow, ku ne di jaamu Yàlla ci sa morom. Su boobaa nag xeeti jaamu yi ni suñu borom subhanahu wa taala woowu ci jaamu Yàlla wi, suñ demee ba wuutale ko ak ni ko njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digalee woon ci néegu sëy, ci ñaari way dencante, suñ tolloo ci wutante, comme ni nga ko waxee, nga xam ne day mel ne junj nga ne ngoro day jaar ci diggante bi ba noppi ngor jafe ci diggante bi, ndax diggante bu ca ngoro jaaree te ngor amu ci, dana jafe diggante ba mën a continuer. Su boobaa nag suñ yëgee ngoro ga ba fàtte ngor ga, mooy waral sëy ba du am salaamaaleykum bay am sax ak yendu leen.
Sëñ Modou Mamoun Bousso, waxtaan wi de amatina solo, waaye man fi may duggee mooy ci wàllu ngoro gi. Ñaare suñ mbokki góor ñi dafa mel ni ngoro daal lan gën a man ci yor ak soxna, ndaxte souvent boo dee ngoro lu ndaw sa bëgg moom, doonte daa bëgg jumaay Tuubaa sax, di nga ko naxe ni dinaa la ko jox, donte daanaka amoo ci, boo ci amee tamit li nga ci am bëriwul. Daanaka ñoom ñu góor ñi daal la ñuy wax buñ dee ngoro, bu ndaw sa ñëwee ba sa biir kër ga, jommul ni dina ko fa gis, ndaxte loolu ngor la war a bokk. Nu mu demee noonu, sëñ Modou Mamoun?
Soxna Awa, loolu lim doon ngor ko tane, ñàkk ngor sax ko tane. Boo koy seet, dafa dajale ñetti feebar yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko araamal ci mboolem ñoñam, ndax làmboona wa kasibun xiyaanatun kitmaanu aramaha alayhim addayaanu, te moom la ñuy wax fen. Ñu ngi jégalu ci kàddu gi waxin wi, waaye dafa ëmbaale ak wor, ëmbaale nëbbu dëgg. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wa kasibun xiyaanatun kitmaanu aramaha alayhim addayaanu, lii di fen ak wor ak nëbb dëgg, araamal nañ ko ca mboolem yonente ya ak seeni ñoñ. Comme ñun nag ca ñoñ xeetu yonente bi lañ bokk rek, dañuy daal di tàbbi ca ñoñam, bokk ca loola. Su boobaa nag yow mi jóg ngir ngoro si koo xam ne daf laa dégg waaye xamu la, waaye lay tax mu xam la nag mooy nga wax ko sa bopp ngir mu xam la. Su boobaa ala kulli xaal kooku da ngay wax li nga xam ne mooy li nekk ci yow, te bu ëllëgee su ko làmbee moom lay daj, su ko xoolee moom lay gis. Waaye sëy yi, comme noonu nga ko waxee, ngoroy góor ñi léegi biñ demee ba xool ne li ëpp ci soxna yi xeemee muñ nitu Yàlla ku am ngërëm, xaafisul Qur'an, koo xam ne ab murid saadix la, koo xam ne jaamukatu Yàlla la, kuy topp Yàlla di ko wéetal. Biñ demee ba gis ne seetuñu kooku ngir topp ko jaamu Yàlla ci moom ba am doom ju baax ju takku tekki dara, lu dul ni dañuy xool koo xam ne jamono na, siiw na, darajawu na, am na alal, Am na tur siiw, ñëpp dégg nañ ko. Su boobaa nag kooku su ñëwee, ginnaaw xam na ne soxna si jàpp na ne moom looloo ko bàyyi kër ndeyam ak baayam ba tee koo sëyi, saa bu agsee ci moom, donte ne loola nekkut ci moom, day jàpp ne kon loola la ko war a indil, ne ko mooy yi daje ci man ngir mu man koo nangul la mu bëgg ci moom. Ndax comme yi mu waroon a mën a indi ci moom, su ko ca indee jàpp na ne du ko nangul. Kon day indi yim jàpp ne bu ko indee ci moom ci la koy nangule, ngir fen ko wala nëbb ko ba mën a jot ci jëmmam, ngir jàpp na ne buñ xasee fas bañ jébbal ko ko mu indi ko këram bañ jëflante, su boobaa yàqu wees na ca. Te fekk na li nga nëbb ci njëlbeen gi, su demee ba feeñ ci mujj gi, mooy dal di teqale seen diggante, ndax lim jàppoon bu ko fi fekkut ngëm-ngëm bi du mën a dëgër. Su boobaa nag kon mooy li wolof yi di wax naan këpptal ndox ak pepp. Bi ngay taaj sa ndox ci ndànd foy-foy, yiir ca ak paan, ŋaaw ca sagar, suul ko ba la ngay këppatal du ko gis, fab sab ceeb mbaa sam pepp suy ca tasaare ba mu tasaaroo, ku ñëw fekk ko fa day jàpp ne ak yàqa la tax a jóg. Waaye la nga bëgg mu dugg ca ngir for ba jàpp ne moom lii luñ fi tuur la ngir moom da caa war a jariñu, su ca duggee ba nga këpp ko ne ko nuus, day daal di xam ne kon ndekete moom taxu ko woon a jóg, waaye yow yaa ko taxoon a jóg.
Macha Allah, sëñ Mamoun Bousso, macha Allah, am na solo bu baax a baax. Kon suñu mbokki soxna yi nañuy bàyyi xel bu baax a baax su ñi nga xam ne ñoo ñu war a seet si. Bu ko defee rek góor ñi, donte nag dina ci baax wax li am daal, donte dina ci baax, ndaxte dañ koy faral di gis góor ñoo xam ni buñ dee ngoro lu ne daal dinañ ko digee, lu ne daal dinañ ko wax, waaye nag boo demee ba sa biir kër ga, daanaka la lan la doon wax ni yëpp doo ci gis benn ba ci gis ñaar. Loolu tamit suñ mbokki góor ñi, suñu mag yi, suñu rakk yi, suñu waa ñu mat waajur, ñu koy bàyyi xel bu baax a baax ni jigéen kat ab sàmm la. Bu fekkee tamit danga koo indi sa kër, nga yiir ko, jigéen tamit ni weeni sëggee noonu kat la xel mi sëggee. Bu lépp matoon duñ la ko indil ak guddi. Ñàkk mat gi nga xam moom la ñàkk mat moo tax ñu indil la ko guddi, nga yar ko, yiir ko, dimbali ko ci fànn bu nekk. Waaye fekkee tamit jigéen gi nga yor, nga jàpp ni tamit moo la ëppum xel ba lépp loo xam ne yaa ngi ko koy teg, loolu tamit jaaduwul, sëñ Modou Mamoun. Kon nag góor ñi war ñoo am laabir tuuti ci suñ moroom soxna yi. Suñ moroom soxna yi, boo demee marché Ocass wala nga dem Saam, wala nga xëy ay 6 heures du matin di jug, jigéen rek ngay dajal. Ndaxte jigéen ñi, fi ma bëgg a wax ne jigéen ñi daal bëgg nañ sëy, bëgg sëy goo xam ni bu leen suñu mbokki góor ñi, suñu mag yi, suñu rakk yi, buñ leen jàppalee rek dinañ góorgóorlu bu baax a baax. Ndaxte bëgg nañ am soxna Jaara, bëgg nañ am sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul, bëgg nañ am sëñ Muntaxaa mi. Kon nag loolu góorgóorlu tamit moo ko mayee sëñ Modou Mamoun.
Jërëjëf soxna Awa, am na solo lool fii nga àddoowaat ci néegu sëy. Dana baax kilifa mooy kiy ilife. Kilifteef nag dana tënku ci jigéen ju baax juy sëy ba am njaboot ilif leen, waaye njëkk loola day nangu tënku ci kilifteefuk mu ànd ak kilifa gu am kilifteef. Loola yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne na ngeen tànnal seen doom yi ay yaay. Loolu góor ñee ko moom, mooy góor gi war a jóg ngir wuti soxna. Waaye it na ngeen tànnal seen doom yi ay baay. Te loolu kon jigéen ji jóg ngir sàkku borom kër moo ko moom. Ana ban tànneef la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon sàkku jigéen ji di ko tànnal doomam baay? Mooy jikko yu rafet yi nga xam ne dafay méngoog jikko yu makarimal axlaaq, te mooy jikko yu sell yu suñ borom subhaanahu wa taala tànn te gërëm lu ko. Mu wóor la ne yow li ñuy xool ci ab sang, ci nitu Yàlla, ci ab jullit, ci ab taalibe, mboolem yépp bu bokkul daje, li ëpp solo ci li war a daje ci yow ngir nga mën a wommatu jëm fu jëmu ba mën a wommate yeggale ki nga xam ne daa bëgg a jëm fu jëmu ci sag wommatu, loola mooy nga fexe ba doon ab royukaay. Waaye su fekkee ne kilifa gi dafa dem ba nga xam ne dafa woyafal baat bi ma wax léegi muy kasb, te mooy fen, woyafal ak wor mooy nëbbu dëgg. Loolu su demee ba nga xam ne dafa am ci ñaari way dencante, nga xam ne yow góor gi mën ngaa wax léegi mbir te du doon dëgg ci yow, Du doon loo gëm, nekkul sax loo fas, waxuma la ak di ko nar. Ba jigéen ji jàpp la ca loola, dem ba ci biir mu gis ne mboolem bi mu tuuboo ci sëy bi ak léegi loo ko mas a wax rek, bi mu ko seetee way way ba ca biir dara bukk caag la am. Mu diis gan ni ci soxna si ba noppi mel ne lu oyof toy ci yow, day mel ne yow da ngaa waroon a jiitu ngir gindee ba noppi nga far gëlëm des ginnaaw ñu lay gindi. Li yées nag mooy koo xam ne da ngaa war a jiitu di wommate, nga dem ba ay am yaafus gu del ne des ginnaaw ñu lay ommat. Te loolu bari na fi mu ne léegi nii ci kër yu bari, ci kër ñi ñuy tudde ay boroomi kër. Soo demee da ngay fekk jigéen nga am fa baat ak kàddu ak taxawaay ak jëmm ak daraja. Te la ko koy jox mooy dañoo dem ba am ak wuute ci taxawaayu kilifteef ci biir kër gi. Jigéen ji am lu muy rus, am lu muy jomb, am dignité, am engagement, am volontaire, am jom, am fit, takku di teel a jóg, di guddee wàcc ngir lan? Bëgg dimbali ak njabootam ak dëgëral néegu sëyam ngir bañ ku ko yab ak ku ko xeeb ak ku ko ŋàññ ak ku ko xamal. Nga fekk fa ki waroon a jël engagement ci yooyu jiitu ci ñi di ko ci roy, mu doon ko yàcc yàccaaral. Ba noppi nag xel mi ubbiku, mu doon boroom xel mu neex, donte ne amul xam-xam wala dafa réer, waaye xel mi day ubbiku, loo wax rek mu delloo la ci lu Yàlla dogal, nangam ak nangam, li dogalub Yàlla, te fekk deful benn réaction buy tegtale ne daa war a sabablu. Xel moomu it mu gunge ko ci fexe bay waxtu wu ne mooy protéger boppam. Ni muy protéger boppam mooy kër gi moom yoonam nekku ci. Bu ñuy añ ak bu ñuy reer, bu ñuy soloog bu ñuy rafle, bu ñuy yopp ak bu ñuy wéradi, day mel ne loola du diis ci moom te day diis ci soxna si. Moo tax ngay gis soxna yoo xam ne daanaka dang dang la ñuy dëkkee, amuñu waxtu. Heure bi ngay jóg ngir di voyager, li nga ko waxee loolu luñ mën a seede la, ndax dañuy faral di génn. Ay jigéen ngay dajeel ci ay barab yu lëndëm yu sori, ñuy xaar lu leen yóbbu ba duñ ko gis, ñu mujj yanu lañ yor di dox ba fu leen lu leen mën a dab dabe ngir bañ a naaje yegg fañ jëm, ngir bañ a ñàkk fekk la leen tax a jóg ba taxoon ñu jóg di fajaru. Te moonte ba ñuy jóg bàyyi nañ ay jigéen ay góor ca seen kaw lal yañ tëddoon. Te la ca gën a doy waar mooy ba ñuy wàcc dañ leen a jéggi, bàyyi leen fa. Ñoom jóguñ ngir joxe waxtu fajar, jóguñu tamit ngir sàkku ji njël luñ mën a terale njaboot gi ba mën leen a uuf ngir kilifteef mën a tënku ci ñoom. Moo tax am na benn soññeekat bu baax bu bokkoon ca njabootu Serigne Touba xaadallahu maxtaara lahu ga daana wax ne góor Yàlla yu mag yu baax ya day te tedd lool tey terle, ànd ak soxna yu baax yu waggaru ya lool tey sàmm, dañoo bokkoon jëloo njël ya. Mooy góor Yàlla dëgg dafay teel a jóg ca njël, sangu ca njël, julli njël, jàng njël, dem sàkku ji njël ca njël ba am njël, ñëw jóg seet soxna ya nga xam ne dañuy jóg ca njël, natt njël, soob njël ci toq sa, soq njël ba njël soq, ñu wal njël ba njël walu, ñu dem daldi mooñ njël, tay njël ba njël njëlu doon cere, ñu siim njël jébbal ko ña nga xam ne ñoom lañ seqaloon njaboot ga, te mooy góor Yàlla yee doon jóg ca njël, sàkku ji njël ba am njël, ba julli njël, jàng njël, sàkku ji njël, ñëw jébbal ko njël ñi nga xam ne ñooy jëlu ca njël ngir soq njël. Loolu nag boo xoolee léegi contraire bi rek moo fi nekk. Jógu njël ci jigéen nga koy dégg. Bu kuur amoon te machine yi folliw leen ngir liggéeyub soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso bu nangu ci ñoom wallu leen. Tey bu fajaree bala lay ay nodd ki salaatoo tànqal, ay kuura lay njëkk a tànqal. Waaye loolu liggéeyub soxna su tedd si nga xam ne daa demaloon ñépp ci xare bi, ni ci doomam ju tedd ji yeesale liggéey bi, demal ñépp ci jéeri jeeg ci géej gi, ba der bu ñuul siggi tey am ndam li mu am ci kaw lislaam, ba ñu xonq yi natuñ ñu ñuul ñi, def leen ci ñoom lañ bëggoon. Loolu lépp di liggéey Seexul Xadim, doomi soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso ji am ndey ju ndeyu, mu doon ndey ñëpp. Maam Jaara noonu ko Sëñ Tuubaa waxee ne mat na ndey ku ne te kenn matu ko ndey ci wet gu ne. Kooku ñun mooy référence bi nga xam ne jigéen ju nekk war na dawtal xelam ci moom. Biñ koy indi ci néegu sangam Seex Mor Anta Sali Mbakke, la ñu ko wax mooy kiñ lay jox hafisul Qur'aan la, jàngalekatu alquran la, jaamukatu Yàlla la, kuy wéetal suñu borom subhaanahu wa taala la. Waaye néewuñu ko nag këram de da koo terrasse, da koo karo, étage na ko, am na banque, am na compte banque, am nay milliards, am na oto bu rafet, soxnaam am nay takkaay, yor nay or, yor na nangam. Yooyu amul lenn luñ ca adressé woon soxna Jaaratul Mariama Bousso. Lii ma la wax rek lañ ko waxoon ci digganteemu sangam, mu doon loo xam ne cofeelu xol dal dina ciy dugg ci waajuram wu tedd wa soxna Asta Walo Mbakke, dal di ciy dugg ci waajuram wu tedd wa Ahmadu Soxna Bousso, Daldi tabbi nag ci cofeel googu soxna Jaaratullahi Mariama Bousso, mu xam ne kon lam doon wut ba taxoon mu tudd Jaaratullahi Mariama Bousso ke dëkkaale ak sunu borom subhanahu wa taala, su demee foofa kon fa lay gën a gaawe, ndax nit ku nekk boo jëmee ci Yàlla daa am raas bu lay yéege. Su ko defee jigéen ñi mën a jël foofu ab dars, góor ñi tamit mën a jàngat ci sëñ Mor Anta Sali moomu àndoon ak soxna Jaara ba tax mu mën a am liggéey bii mu ko doon liggéeyal. Xam nga dañuy wax ne ab sàkket su doone mooy urmab kër, xer ba taru ca moom téye ko, bu doonu ko nag moom sàkket du taxaw. Mooy diggante sariatul islamiya ak xaqiqatul islamiya, mooy sariya ak xaqiqa. Lii mooy xer yi, li mooy sàkket bi. Waaye taxawaayu jigéen tamit ngir mu dëgër, ngir mu sàmm, ngir mu ñoŋ, ngir mu mën a doon loo xamante ni lu lislaam di gërëm lu la, faw mu fekk fa xeer bu dëgër bu mat sëkk la mu doon, mu tafu ci moom, takku ci moom ba dëgër, soog a mën a taxaw nag doon urmub kër. Ndax jigéen mooy war may kër, mooy magasin bi nga xam ne lépp ci moom lay génne. Sëñ Tuubaa dana li rabbi wa baabullahi lam yàkk murtaja.
Sëñ Modou Mamoun Bousso, ci waxtaan yi am solo yi, maanaam jigéen daal mooy société boo xam ni bu baaxee société bi àdduna séppay baax, waaye tamit bu melee neen ni wax dëgg Yàlla àdduna séppay mel neneen, ndaxte ñun jigéen ñi ñooy nekk ci biir kër yi, góor ñi tamit bu liggéeyee ñun ñooy daj des ak njaboot gi. Kon ñu baax moo gën fuuf ci société bi, sëñ Modou Mamoun, ndaxte jigéen ñi daal war nañoo gën a mën a góorgóorlu baax a baax, sàmmonteeg ndigal li leen suñ borom digal. Bu fekkee dañ ne boo jullee waxtu juróom, woor weeru koor, sàkk sarax, aj Màkka, wattu sa ndigalu boroom kër, duñ la wax ban àjjana ngay dugg, yow yaay xool àjjana bu la neex nga dugg fa. Waaw, ñun loolu moom suñ boroom moo ñu ko cërale, ñu nangu ko bu baax a baax. Kon nag ñun soxna yi nañuy gën a mën a sàmmonteeg suñuy àq borom kër, ndax àq borom kër yenn saa yi nga dajeek ku mel ni Koso Gueye mu xaw a weex lool, loolu da lay xaw a dimbali, ndaxte nin koy mbokk yi ni ko mag ñi di waxee, maanaam bu la Yàlla dajaleeg góor gu weex da lay dimbali, waaye bu la Yàlla dajaleeg góor gu lewet, wóor na Sëriñ Tuubaa boo doon liggéey ba bay aju si kaw asamaan si doo am lu baax, ndaxte góor gu lewet googu day yàq jigéen. Ndaxte lu tax ma naan day yàq jigéen moo di dangay def la neex, wax lu la neex, jëm fu la neex, te bu ñëwee du la wax dara. Waaye fekkee tamit góor gu weex la, day sàmmonteeg sa digganteeg sa borom, bu la say waajur yarut, moom góor gu weex gi moom mooy futteeku yar la ca yar googu mu dimbali la. Kon nag góor gu weex yenn saa yi tamit mu baax ci kër yi de, sëñ Modou Mamoun.
Jërëjëf. Góor gu lewet mooy góor gu defaru. Góor gu defaru mooy kuñ tarbiya, nga xam ne naqar dafa jeex ci xolam, tayel ak rëy ak gàngamlu ak yéex ci mbir jeex ci xolam. Kuñ tarbiya nag mooy lamboo ak defaru. Li waroon a diis ci ki defaruwut day daldi oyof ci moom. Lim rëyoon a defit moom day daldi doon loo xam ne day woyof ci moom ngir mu def ko. Moo tax soo Yàlla dogalee ngay jigéen di sëy, sama borom boole la ak donga bu jaar ci ak tarbiyawu ba defaru, soo amut ak farlu akuk way nga liggéey fa lu la jariñ day jafe. Ndax ñoom day mel ne dañooy jëmm yoo xam ne dañoo xas si xëñ ci ak cawar. Bu fekkoon ne tey ñoom dañoo nekk ak yow li ñuy wax tudde ab wurmbal, te mooy barabu sangukaay. Xam nga bu ñu nee salle de bain loolu moom mooy tubaab bi, waaye wurmbal mooy li nga xam ne ab wurma la bu nit di dugg ngir suturlu fa ba faj aajoom. Suñ demoon tey wàcc ci barabu liggéeyukaay ba, moo xam lu mel ne ay tool la wala dara, soxlaa tutti seen yaram ci ak tilim, bu fekkee ne day laaj ndabul cangukaay lu ñu war a dem ca defukaayu ndox ga tànq ca, ŋàbb ko ndànk dem ba ca wanag wa nga àgg suuf sangu. Xam nga day doon mbégte lool nga wàcc bala nga koo sant soxna si mu xam ne heure bii nga war a ñëw, mu dal di ne ca sewo ba dem tànq ca ndox mu sell te sedd te bañ a àgg ci guyu. Bu fekkee ne ku yendoob coono la, mu seet nan la cay wuutale as coxmaat bu dee waxtu jant bu so, ndax dana baax ci coono bi te dana baax ci waxtu wa nga koy sangoo, ndax day am ñoo xam ne càngaayul jant bu so ñaare day sabab ñu fanaanoo ak wéradi ci seen yaram, ndax day am noo xam ne ndoxum guddi Fanaan gi muy fanaan ci ñoom mooy sabab wéradi guddi ci ñoom. Su ko defee nag léeg-léeg bu bari na ci ñoo xam ne buñ jëmee ci ak mag, buñ tollee foofa guddee wàcc, seen soxna ya buñ leen di duyal ndox ma wóotal ca lu mel noona, dana dindi ca ñoom coono ba, ndax xorom day dindi coono. Boo déggee ñu bari naan bu sa yaram diisee yenn diis yi, boo demee boo sangoo ci géej day dal di deñ, ndax bu boobaa liggéey ba nekk ci sa yaram mooy tax liggéey ba toj, géej gaa koy dindi. Dañoo ràññalewut géej, ku ne xam na ne lépp xorom la, te ndox mu saf xorom saa boo tàyyeelee mbaa sa yaram diis, boo ciy sangu booy génnee woyof, ajuwul géej gi. Tàngal ndox rek, xorom si saf, nga dugal ci wanag bi ci sew bi rek, boo sangoo yàgg sangu Ndakaaru ca géej gi yéen a yem. Loolu it xam-xam la boo xam ne dañ koy jëlee ci as Seex Saalihu Mbakke Xaadimu Rasuul mi nga xam ne dafa doon moom ku complété, suñ borom da ko ubbi ci lépp. Mu ne ndoxum suba baax na lool, waaye muy nugg it wàññiw ci dara, ndax daa bari ñoo xam ne seen yaram daa ñimiwut ab sedd, surtout ñu mel ne ñoom ñooñu nga xam ne sedd dañ ko donn ci seen wajur wu tedd ba. Lu mel noonu nag léegi daa mel ne daa tumuranke ci jamono ji. Waxuma la siwab sangukaay, waaye fajar rek loolu daloon soxna Jaaratullahi Mariam bu sa mën naa am bu temps bi guddee daañu ci ñëw. Nga xam ne sangam ba daa xëy suba teel soxla ndox ci sotala gi ngir waaj joxe waxtu suñu borom subhaanahu wa taala. Mu ne ca satala gi dem di ko duyali ba histoire ya ca xew yépp ci yaatal gi, xëy na bu ñëwaatee dañ ci dugg. Loolu tey jigéen joo yeew woon fajar du taxaw ca ëtt ba nga di ko woo, ca lal ba nga koy bàyyi ñenn ña. Boo ko yeewee mu ne ginnaaw xas nga jóg, àggal ba ca robinet ba nga duyal ko sa bopp jàpp, ndax man dama doyalugut ay nelaw, booy julli nga julli rek te bàyyi ma, saa bu ma jógee dinaa julli. Kon kooku nan lay waggare ngir am doom joo xam ne référence lay doon, wala seex wala xutbu mbaa wàlliyu mbaa borom jamono mbaa koy atte, mbaa mu doon ko fees dell ak xam-xam mën a orienté réew mi fii mu toll. Lu mel noonu nag bu amee, nañuy tànn jëflante gi ci relation yi ngir jigéen war a muccal boppam ci tayeel ak gangam lu ab woote ak yéex a wuyu kilifaam bu koy woo. Ndax yooyu saa bu amee rek mooy waral góor gi bu doonee ku lewet te mën a jëllale, mën a jéggale, bari sutura, day dal di def ñokket dem jëfal boppam lam la waroon a jëfloo. Su ko defee nag yow da ngay jàpp ne kii damaa bëgg, damaa yërëm, nanguwul ma sonn, lu ma nar a sonn moom mooy far jël coono bi sonn kon ngir def maa bëgg. Maanaam ñenn ñi sax dañ koy waxee neneen noo xam ne day xaw a jamono daal, waaye dañuy warmaal rek kàddu gi. Nga xam ne day dem ba àgg ci ne mënumaa ñàkk, gëmewu ma sama waa ji fii laa ko def, not naa ko, ndax ni day daw ci sama ginnaaw, sama safa ak sama marwa ci lay daw. Nga xam ne luñ loo ca dox rek ñu xeeb. Kooku nag yaay dem ba yaa ngi ci ak woro, ndax pour nga am résultat du yomb, ndax sonnoo ko, xëyoo ko, jànqoo ko, gontoo ko, ñaqoo ko, te mbir mi ko ñaqul du ñetti. Kon nag bala nga ne nox nox sa bët danaan war war, ndax koy làmb dara da nga koy xool ba gis ko. Soo ko gisee boo ko làmb da nga cay jot te doo loro. Soo xoolut ba gis ko nag booy làmb mën nga koo bañ a daj ba noppi daj leneen lu la lor. Moo tax jigéen ñi war a góorgóorlu farluwaat ci seen sang yi, di déglu waxtu wu ne ab woote, te buñ ko déggee balaa ñaar ñu wuyu, te buñ wuyoo ñu jekk te wuyu ci ak dal ak nite ak worma ak yar ak teggin ak cër ak jëmmal ak darajaal. Waaye mecce toog féema jóog ak wëngëju ak piis ak biiñ ak chareti ak moolu ak fuuftandiku, loolu jeeg bu koy sëyee munoo fexe ba am résultat ci sa mujj.
Sëñ Modou Mamoun Bousso, kon sëñ Adama mi ngi ci réseau bi, mi ngi doon wax ni waxtu wi kat dafa jot, kon xam naa dañuy tàggoo sëñ Modou Mamoun. Kontaan nañ bu baax nag, am nañ mbégte bu baax nag ngir bokk ak yow jataay bi, ndaxte biñ la woowee sax yàggut, bëkki dem dong lan la woo nga nangul ñu ko. Kon loolu lépp ñu ngi la ci sant bu baax, di la ci ñaanal suñu borom subhanahu wa taala guddal saw yi fan lool, wéral say cër, bàyyi la ak suñu sang bi mu suñu Seex Mbàkke mu suñu Saaliw. Kon tàggatoo bi sëriñ Modou Mamoun Bousso.
Jërëjëf, ñu ngi sant bu baax borom kër gi ci yaatal gi ak dalal gi ak liggéey bi muy liggéeyal islam ci toolub Seexul Xadim bi, ndax lii muy def lu ñor Sëriñ Tuubaa la, ndax lépp lu baax ku koy xeemee mbaa nga di ko bëgg di ko ittewoo, sam xel daj Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Su ko dajee sam xel jawal si Touba, nga am tawfeex soobu ci biir Touba. Li sëñ Touba bëggoon ci xasidaam googu di Matlabul Fawzayni, ñaanaale na ca jotaay bii ñu seq ak soxna Awa Touba. Te ba mu koy ñaan lam waxoon, ku ko am ci soxna sa ngay tànn la nga bëgg da nga koy am ci moom, lam bëgg ci yow mu am ko. Wa zawjatan salihatan tuinu ala tuqa wal birru yaa muinu. Sëriñ Saliou nee na no ci ëttam bii ci keesam gii dend ak aynu gi ñu waroon a defee jotaay bi, foofu noonu fi la Sëriñ Tuubaa doon defee xasida gi.
Fa la doon ñaanaale aajo jooju mu bëgg ci suñu borom subhaanahu wa taala. Soxna su baax su jub suy jaamu Yàlla, di ko orienté jëme ko ci njub ak jaamu Yàlla ak bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, féete ak alxuraan ji ko tagg yonent bi alayhi salaatu wa salaam ba am lii mu am. Loolu la Sëñ Tuubaa doon sàkko, doon ko ñaan. Loolu it mooy dimbali bépp jullit, waaye rawatina taalibe bu yaakaar Sëriñ Tuubaa te dëkk Tuubaa, dëkkaaleeg Sëriñ Tuubaa ci biir Tuubaa. Bu ëllëgee ngay sagub lislaam de ndamul Sëriñ Tuubaa ca ëllëg yomal xiyaam, sa borom soppi la ci yeneen melo lam waxoon soxna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu ëllëgee ca ñay doonaat soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca àjjana ca ngay bokk, loolu la cay boole jeneen jigéen mooy nga roy soxna soosee ca melokaan wa. Ñu soppiwaat la ci weneen melo, def la nga boole la ca waa urul ayni yi Sëñ Tuubaa doon wax ci xasidaam googu du Mawaahibu Naafi: waltataqana bi ha urul aynu wal wildaanu fii jannati lati muhaddal muttaqoon. Mooy àjjana way ragal Yàlla yi nga xam ne ñay ragal suñu borom tey wattandiku tere ya, tey soobu ci ndigal ya, ñoom ñoo koy dëkkaale. Waaye seen soxna yañ dëkkaloon nag ci jamono barab bii nga xam ne daa bokk ci àjjana yi nga xam ne Sëñ Tuubaa la ko suñ borom faye, bu ëllëgee àjjana lay doon ji suñ borom yaatal jagleel ko Sëñ Tuubaa ak njabootam. Su boobaa ku bokkoon ci njabootu Sëñ Tuubaa ka nga jaboote woon, danañ la ko soppil ci weneen melo, mu doon ndaw mel nu mucc ayib, doonaat ca óorul ay na ya, ngeen séqaat jotaay booba ca àjjana, mu àggale ab liggéeyam. Ngir nit bokk ca loola nag, kooka du am borom kër ba noppi feggal leneen ca wet ga, kooka du sañse ba noppi di ko won keneen ca wet ga, kooka du waaj ba noppi di ko xeeñal keneen ca wet ga. Waaj te tàgguwoo sa borom kër dem ba ba ngay dellusiwaat, malaayka yaa ngi lay rëbb, loo romb ma ngi lay móolu, te boo faatoo kenn mënu laa tee dajeek rëbb mbugalum suñu borom. Jëndi almet ca bitig ba te amoo ndigal ci sa borom kër, ku ko def ba ngay dem ba ngay ñëw amoo demoo ci ndigalul Yàlla, te diggante bi faatu xaj na fi, te boo ci faatoo mën ngaa dajeek mbugalum suñu borom akum rëbbam. Bu ñu ko xeeb, nañuy tàggu kilifa yi, bañ di leen bàyyi ñuy soog a dem. Waaye fi ma dem mëtta tàggu soriwut, balaa jóg ma ñëw, ma dem te ñëw balaa sa bàyyee ñëw. Loolu képp ku ko def, diggante bi lu ne xaj na fi, ndax bakkan ak waraw daal dañoo soriwut ñuy dëkkee ci borom, mbetteel lay doon. Ginnaaw mbetteel lay doon nag, nañuy waggar dem gi ak dikk gi te di ko def ci kaw ndigal, mooy tax suñu dabee du ànd ak tiis, du ànd ak métit. Waaye lu ump sa borom kër ba keroog ngay ñëwaat, soo ca demee yaa ngi ci ak moy, te ak moy matut di dox. Su ko defee nañuy wattandiku xoy-xoy yu bari yi nga xam ne jigéen ñi defuñu ko ngir seeni borom kër, dañ koy def ngir won ko ñeneen, xaritu góor ak jigéen yeeg càmmiñ yeeg nijaayaleeg yépp, nga xam ne dañuy dem ba dugal ci biir loo xam ne da ngay dem ba xeeb wërsëg bi la sa borom kër amal, doylootoo ko, wut ab xarit wala ab càmmiñ muy waggar sa dund di def ci yow. Kii def ci yow, bu defee ci yow ba nga xam ne maanaam sa bët rus na ko, dana sàkku ci yow loo xam ne bu ëllëgee da nga ko rus a gàntu, te mooy jur ñaawteef yi xew ci jamono ji léegi, mooy am borom kër ba noppi feggal leneen ca wet ga, kooka sax ëpp lu muy jariñu sa borom kër ci sa jëmm. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Du Maam Bousso, waaye jërëjëf sëñ Adama mi nekkoon ci caméra bi ak sëriñ Koso, maam Thierno Ibrahim borom daamal daaru. Waaye nag jërëjëf mbokk yi doon topp seen site internet Mouride TV, seen mbokkum taalibe la, seen xarit, seen wóolare Awa Touba Diop, yaay Faal bi, di gën a ñaan rek kilifa diina yëpp ak sëriñ Muntaxa, di ko ñaan suñu borom guddal fanam lool, wala cëram. Waaye noonu lañ koy ñaan suñu Cheikh Jëmb Faal borom njabootu maam Cheikh Maay Faal gi, waaye suñu xarit sëñ Taala, sëñ Bada Taala Yaasin, ñu ngi koy jaar bu baax a baax, ak ku ci mel ne sëriñ Cheikh Bintu Fall suñu mag, ñu ngi koy jaar bu baax, di ko ñaanal jàmm ak tawfeex. Di gën a ñaan nag feebar bi nag suñu borom yàlla na ko suñu borom saafara ci barke sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ñu fekk ay màggal yu baree baree bari, ñuy waajal màggal gi nag, te ñu fekk ay màggal yu baree baree bari, te feebar bi nag jóge fi ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, barke Sëñ Muntaxa mi nga xam ne moom la ñuy xoole sëñ Tuubaa, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool, ànd ak weer. Di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.